Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca contentement lay doon rek toujours ak mbégte rek bu ñu waree daje ak yéen, di leen wax li nga xamante ne mooy njabootu làmb, actualité avant, pendant, après. Tey nag ma toog ak kenn koo xamante ne du ko bees ci li nga xam ne mooy plateforme yi, muy Ama Dia. Ku ne xam na ne Ama Dia, macha Allah, si disponibilité am ñu ko ci kontaane bu baax a baax, heure bu ñu ko soxlaa rek mu yombalal ñu ko. Nee naa la du ko bees fii. Tey ñu waxtaanee rek lépp li nga xamante ni mooy actualité ci làmb yi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay. Fuus ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent, sant suñu ñaari waajur, sant waa Yëmbal yëpp.
Tey moom kontaan nga di looy de.
Wax dara kontaanu ma sax, damay wax rek. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Yëmbal yëpp. Waaw, suñu xalaat bi waruma si woon wax sax.
Ñu la rek.
Dañoo soxor.
Waa suñu xalaat yi.
Yéenewuñ ma. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, mais man ku ma yéenewul yéene naa la. Waaw.
Yéen a ngi ñëpp jàmm.
Yéene naa ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla ñëpp am jàmm. Waaw.
Lu xew? Avancé dugg noonu dugg.
Man am naa combat kay.
Yow mi?
Waaw, man ak Malick Ndiaye 37 fu la.
37 fu mel moom nga jëlee.
Waaw, moom laa jël. Lan la?
Ku tëgg loolu?
Xanaa du nit, Bamba Faye.
Bamba Faye.
Waaw.
Kañ la, am na date?
Le 26 avril la.
Le 26 avril.
Waaw.
Ah, yaa ngi nooyal de, Ama Dia.
Si lan?
Dangaa bëgg a toog ba avril doo ko bëriwaat.
Waaw, mais avril ñu ngi si jublu nañ si koor. Waaw, loolu moo tax. Waaw, dañoo jublu si koor, dañuy bu koor gi jeexee rek damay bëri.
Bu koor gi jeexee.
Waaw, loolu du si dara di. Waaw.
Noo waajalee koor gi?
Si lan?
Koor gi.
Lu ma koy waajee lu dul toog bu jotee ñu woor, man damay woor.
Daaw dama la fay jël nga ne dangay ndékki, xaw ma xëdd ba 6 heures, nelaw yeewu, xaw ma lan ak lan. Ren mbaaru noonu nga koy wooree?
Ah, nuñ ko sentiree rek. Waaw, luñ si mën rek lañuy def. Koor moom da ngay def loo mun, boo munul bàyyi.
Koor.
Waaw, da ngay woor, boo munul woor kay doo woor. Waaw, lislaam du lool la wax, boo feebaree waroo woor. Wala waxul lool.
Mais yow lu la dal?
Ah.
Lu la dal mënoo woor?
Non, man sama bopp bi day far comme fan yii nii day metti rek, te bu jegee koor gi moom du ma arrangé.
Yow koor gi ñëwagul nga jàmbat bopp yu metti.
Waaw, moo ma dal di. Yow kay ñaanamu tane rek. Balaa boobu bu ma fekkee moom xam naa ne koor gi dama koy leb.
Bopp yu metti kase kase. Koor gi des na une semaine.
Waaw, mais bopp mooy lépp di. Yow bañ na ko ba mbëri bu ñu lay dóor fan la lay dóor? Du si bopp. Xam nañ ni bopp moom fa la mémoire ne fa ngay xalaat yi, booy lekk si bopp nga koy jaarale. Waaw, léegi nga bëgg waaye pause nag bàyyi, waaye bopp mooy lépp. Bopp mooy nit di. Yow bopp da daa jàpp fii ba fii si suuf, bañ na ko buñ la dóoree sax sa tànk yi day damm, te fii lañ la dóoree. Waaw, kon kay boppay lépp.
Ah, mbër, teel ngaa toppale de.
Boppay lépp. En tout cas daal bu jotee rek dinañ ko def, mais boo wérul moom mënoo woor. Waaw.
Tey mu nekk bés boo xam ne macha Allah, bés bu marquable la ci li nga xamante ne mooy axlu làmb, muy ki nga xamante ne mooy Sokh di jël pël bu rafet, macha Allah. Ñu leen di ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, mu bokk ci sëy yi nga xam ne taqee nañ ko ci aras. Yëg nga ko?
Yëg naa ko, loolu wax na ma ko.
Ku la ko wax, pël wala Sokh?
Pël moo ma ko Sokh koy du ma ko dee, Sokh day yàq làmb.
Sokh
Day yàq làmb kay.
nu muy yàqee làmb?
Waaw, mais xam nga kooku kii moo ñu doon jël di ñu defal interview.
Waaw.
Waaw, léegi moom soo ko takkee léegi kooku kañ lay def interview?
Eh, dootu la jël.
Fu mu ñuy jëlee? Ku sëy nan lay jëlee ni?
Ah, xëy na mu bàyyi ko mu liggéey comme xam na ni ci la ko fekk.
Bàyyi mu liggéey lool munul wéy. Jigéen buñ ko xasee ba takk moom moomatul boppam. Waaw, Sokh kay moo doon bàyyi ba si kanam. Mun nga doxaan trop.
Ah, waaye moom mu gisee lu mu bëgg du ko foqati yóbbu.
Waaye yow Sokh daa bëgg lu yomb, munoon na takk keneen. Waaw, bàyyi fi kii pël ba si kanam.
Pël la bëgg.
Waaye bu ko bëggee mu bàyyi ba si kanam, pël mu ngi si làmb. Moom na bàyyi làmb ji daw ba si kanam, mais yow xiir xaaj nga takk. Yow Sokh demewul fenn di. Waaw.
Te mi ngi ci contrat tamit.
Waaw, moo ngi am combat, du bàyyi ba combat am jeex. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal. Waaw, mais mënoon na ko fi bàyyi ba si kanam. Pël tamit moom bëgg na sëy trop.
Ah, pël de.
Dafa yàqamti. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais yow yaa leen jiitu ci mariage parce que yow macha Allah yàgg ngaa sëy, lan nga leen di conseiller?
Waaw. Si lan?
Yow yaa leen njëkk a yow yaa njëkk a takk jabar, yàgg nga ci sëy, donc lan nga leen di conseiller?
Waaw, mais sëy mën nga see yàgg, mais ça dépend si sa jabar rek. Waaw, nit ñi bokk ñu nit ñi bokk ñu jikko di.
Man damaa xel xam pël ban jikko la yor, damaa xam Sokh ban jikko la yor. Seen sëy kay nañ ko gérer. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek.
Amoo loo leen di conseil?
Lu ma leen conseillé lu dul ñoom ñooy sëy seen sëy. Ah déet, sëy woo moom mënu ma si wax dara ndax xawma seen jikko. Waaw, ñoom ñooy sëy kay, ñooy xool ku ne comprendre moroomam rek. Man moom man la sama jabar laa xam, xawma sëyu keneen. Waaw.
Ñoom de xam naa ne seen seddaay jeex na. Loo wax ci célibataire yi ak seddaay bi?
Si lan?
Seddaay bi, célibataire yi.
Célibataire kay dañ leen waroon gas rek suul leen.
Gas.
Waaye célibataire lan lay def fii?
Déet, sama technicien bi demagul de.
Ah waaye yow kan?
Souleymane.
Kii si daa lamb. Kii dafa lamb de.
Souleymane moo la ko wax.
Billaay daa la yow jigéen ñi niñ bëree sa àdduna bi kii warul lamb.
Waaw.
Waa yëmbal kii moo yàq seen der. Yàq nga der yëmbal yëpp. Dangaa lamb. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw. Kii mosoo gis mu taxaw ak gel wala nga gis mun la kii sama gel la, musul am.
Ah, amul gel.
Yàlla na la ñëpp nopp. Waaw.
Bu ko ñëpp nobee du ëpp.
Ah déet, moom nit ñi dañ lay nopp, mais yaa xool ki nga bëgg. Waaw, yaa xool ki nga see moom neexul wutal na dafa gàtt.
D'accord, ok. D'accord.
Danga non, dafa ndaw.
Ku gàtt du am jabar.
Kii daa ndaw, koo taxawal da lay xeeb. Waaw, jigéen day gaaw.
Mais en général ñoom ay diriyànke la ñuy am de, boo gisee góor ñu ndaw
Waaw, moo tax ci gaaw a dee lañ jëm. Kii bu takkee di yànq fan la jëm? Kii matul nit di. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ko tuuti rek. Waaw.
Aïcha Ama Dia, ñu gis arrêté bu bees ci li nga xamante ne mooy làmb, ministre bi mu ne da koy aj. Est-ce que yaakaaroo ñu éliminer làmb?
Éliminer làmb comme nan?
Ne dootul am.
Waaw, léegi buñ koy éliminer man lu sama.
Ah, xanaa doo mbër?
Waaw yow waaye man bër la amee, man maa éliminer làmb.
Déedéet, ministre bi.
Waaw, ministre bu ko éliminer man la laa ci man dama see mën a wax ba ministre déggu.
Da ngay bàyyi bëri nii kon.
Waaw, léegi bu ma bàyyi lan laa def?
Boo bàyyi bëri looy def?
Man may liggéey, man may mécanicien.
Yow da ngay daw rek, Ama Dia.
Damay daw rek, tay xëy naa de. Yow dama la xaar ba soon ñu woo ma ñëw fi. Mais man dama fan yii maay xëy de, fan yi maay góorgóor. Waaw.
Mais violence bi nga xam ne moo ci am tey, boo amoon lenn loo xamante ni yaa ngi koy wax jëmale ko ci làmb pour ñu indi laatal ñu suñu làmb ji organiser ko, lan lay doon?
Luy violence?
Mooy sa supporter yi di këf piri bi.
Man sama supporter mosoo dégg ñu la Ama Dia supporter am ñoo këf lii wala may bëree. Man moom Yàlla dimbali ma solo, du ma ànd ak sax bandi. Man ñi may àndal ñëpp ay français lañ. Buñ doon xeex fii ñoom ñëpp dañuy daw. Ñooñu amuñu fit.
Ñi ngay àndal.
Ñooñu waaw, ñooñu duñ këf. Man su ma àndoon ak nit tay ji mu këf dara, ma nekk si oto billaa damay waaj ne la joxe yëfu jàmbur.
Eh.
Ndax taluma ko ma ñaanal lu bon. Waaw, man samay supporter kenn du si sàcc. Yëmbal yëpp ba mu daj laa raw, su may génn kenn musul gis ñu ne Ama Dia Yàlla nañ ko daal. Doo ko gis feer ndax man du ma ànd ak sàcc. Waaw.
Mais est-ce que ñi ànd ak yow ñëpp xam nga leen?
Non, doo leen xam, mais maanaam sans dépasse si mbër yi. Am na ñoo xam buñ ñëwee gis kii di sàcc dañuy am fit. Waaye boo ñëwee gis mbër bi ñim dendal ñëpp kenn du si def loolu, yow doo ko sañ a def. Waaw, loolu la nag. Mais boo ñëwee ñi ànd ak mbër yi di sàcc kay, ñi si topp dañuy sàcc. Waaw, loolu la.
Kon daal li nga xamante ni mooy violence, yow bokkoo ci ak coowul violence ni mu wuysee yëmbal.
Fan yëmbal kan moo violent?
Yëmbal yi lañuy wax naan yëmbal violence xale yee.
Waaw, bu leen waaye loolu bëri na, loolu dëkk yëpp la. Bu dee violence moom kon nañ ni ñëpp koy def rek. Loolu moom man mun ma xaar dindi fii. Waaw, ndax man du ma ministre, du ma député.
Léegi ministre bi loo koy wax si làmb ji?
Si lan? Lu ma koy wax si lan? Moom moom boppam de, moom moo xool choisir arrangé wu ko mu wax ko la laa ci mën. Man aw ma si benn xalaat. Moom lu mu sentir rek man na def. Man moom lu mu def rek ànd naa seeg moom ndax mooy ministre.
Waaye ñi nga xam ne làmb rek lañu yaakaar nag.
Waaw, mais ñun nañ ut luñ def rek. Làmb moom buñ ko tëjee moom ku ne day uti foo jaar rek. Man moom foofu laa ko teg. Man moom su tëjee même su ma liggéeyul naa uti fu ma jaar. Man naay lekk di naan, man awma problème mu làmb. Ndax man yoo xam ne man du ma yëg. Man mbër bu ndaw laa, demaguma fenn. Waaw, man mu buñ ko tëjee yàqaluma dara.
Yàqul la dara.
Non, damay nekk sama bopp rek. Ndax avant làmb nit ñi dama xam damaa nekk sama bopp, nekk si jàmm. Waaw.
Su paasee tam mooy loolu.
Su paasee tamit damay continuer ni mu doon dundee rek. Man loolu laa xam, loolu dara déranger wu ma.
Su paasee nga yaakaar ne agression bi du yokk.
Waaw, mais day yokk. Mais loolu ministre bi war na ko xalaat. Bu ko demee ba xalaatu ko nag, man mi gën a ndaw mi du ma ko xalaat, damay jàpp lu mu wax rek. Mais violence moom suñ comme nii buñ buggee, maanaam man si sama gis-gis bu gàtt laa lay wax, maanaam mën nañ wàññi combat yi def ko set comme nu mu daan mel, def ko 4 heures.
Def ko set combat.
Kon far force day teel a tas. Mais boo bëggee jël 10 combats, xamoo bu si yàgg. Waaw, léegi buñ ko wàññiwoon def ko même bu dee 7 sax baax na, ñu def ko 4 heures. Ndax moom mu ngi déclaré 4 heures, n'est-ce pas? Loolu moo arrangé mbëri. Te yow làmb tey ji da ngay xool nit ñi, da ngay gis Ama bu muy bëre keroog, nit ñi ay 10 heures la ñuy dem stade. Làmb soo ko defoon fajar sax nit ñi dañuy dem.
Dañuy ñëw.
Waaw, kon nañ ko def 4 heures, moo ñuy arrangé, ndax seddaay bi dafa métti.
Dafa metti sangu beeg yooyu.
Waaw, sangu beeg yow 4 heures, yow maanaam da ngay am combat tey ji, buñ nee suba la da ngay yàqamti mu jeex. Suñ ko defee 4 heures day arrangé mbëri, da ngay teel a libéré say nit.
Nga xam da ngay teel a pare.
Waaw.
Mais ñu gis combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc, kan nga faraloon?
Ama laa faraloon.
Biñ ko daanee noo def?
Waaye mais lu may def lu dul xam ne làmb la rek. Làmb moom Franc champion la, Ama champion la, mais tamit làmb faaw am ñu far fii, am ñu far fii, ndax bu amul lu neex. Waaw, man Ama laa faroon, biñ ko daanee am naa naqar, mais mun ma si dara. Waa Ama borom baax la, dañuy déggante pareen saay. Waaw, looloo tax ma koy supporté.
Doo déggante Franc?
Non, Franc moom wax dëgg yàlla mosu ñoo déggante. Ama daal moom dañuy déggante pareen saa yi, doon na ma woon nii appel vidéo sax ñu waxtaan tuuti mu coupé. Nit ku baax la daal, moo tax ma faral ko, parce que tamit nit moom ki ngay dégganteel nga mën a faral.
Moo tax nga faral.
Waaw, Franc mosuñu déggante. Waaw, mais yàlla na koy ndam li jig rek, mais Ama dañ koy wax mu defarwaat rek, moom champion la.
Ama.
Waaw, na xool li si maanaam avant muy yegg si fii. Waaw, ñi mu doon daan ay nit lañ. Waaw, làmb moom noonu la rek, da ngay daan tey suba ñu daan la. Buñ la daan nag ba nga découragé, moom fu mu toll la. Waaw, bu doon dafa nekk si booy maanaam de mën na leen daan, mais fu mu yéeg noonu cour boobu dafa métti. Waaw, làmb la rek, Franc amul ku mu mënta daan.
Est-ce que li nga xamante ni mooy 10 grands combats ñu def ko ci benn jour, d'accord nga ci?
Ah, d'accord naa si kay, parce que làmb yooyu mooy neex. Waaw.
Doo ci bëri?
Kan du si bëri? Waaw, bu ma si bëriwul samay moroom mbër ñu ngi siy bëri. Waaye man sama man même bu ma bëriwul naa seetaan. Man soxla ma kenn de, même su ma si bëriwul mbër yaa ngi siy bëri. Waaw, loolu amul problème. Man combat Modou Lo bëri naa si. Am na samay moroom yoo xam mosuñu see bëri. Waaw, loolu la rek, ku ne ak sa wërsëg rek. Waaw, ku si su ma si waroon bëri suba dinaa si bëri incha allah. Waaw.
Instant bi moom cachet yi yéeg na ndax Ama Dia léegi moom macha allah mi ngi ko déggal.
Si lan? Man fi ma nekkoon laa ne ba léegi sama kase sa yéegul.
Ak fi buzz bi tollu, succès bi.
Waaye succès lu si yoonu promoteur. Promoteur kay day xool lu ko arrangé mu tëgg.
Boo bëree coow duñ la yokkal.
Waaw, mais loolu am loolu force la. Waaw, mais sa waay bu ma teg bët nag.
Ah, damaa gis rek changement.
Changement mooy lan?
Mooy li nga nekk nii, succès bi, coow lii.
Non,
Ah, Ama Dia fi nekk moom tey nga dëkk bi.
yow nag maa teg bët rek, man téyewuma dara, man maa ngi sam bopp daal. Waaw, ñaanal ma rek bu ma kar sax. Waaw.
Ah, man kay dama laa laaj rek.
Waaw, déet, man maa ngi si jaam daal, man maa ngi lekk, maa ngi naan. Bës sax yaa ko def sa bopp, man defuma loolu sama bopp. Non, non, man awma bës de, luy bës?
Ah, fan si.
Waaw, mais am mbër bu mbër yëpp am fans. Waaw, mais man moom damaa am fu ne fans. Loolu kese la, mais du ay bës. Am na ñoom dañ lay bëgg nekk fu sori, loolu mënoo si dara. Waaw.
Fi nga xam ne fi la Ama Dia tollu léegi, ku ñëw Ama Dia, Ama Dia, am na ñoo xamante ne ni succès bi moo tax ngeen xamante ngeen jàppante si. Est-ce que am na relation yoo xamante ni jur na ko ci diggante bi?
Relation mooy lan?
Comme ay ñoom Diop, am nañ affinité bu ngeen am léegi, Tata Diop ak ñenn ñi.
Waaw. Waaw, mais ñooñ
Est-ce que sekk ngeen dem lente ñëwalante mayante
bu baax a baax a baax, man damay dem si ñoom, dañuy ñëw si man. Man fu ne laay dem, fu sama supporter nekk ma dem fa. Ba ndaw su ma demee comme Thiès, damay xool sama numéro ñi dëkk Thiès ma seeti leen. Su ma demee Mbour damay xool ñi dëkk Mbour ma seeti leen. Man noonu laay def. Man sama supporter yëpp amul ku si taxaw ne Ama Dia dugg na si dëkk bi romb na ma. Non, non, yàlla xam nañ na ma leen seet, waxuma comme di leen seet, maanaam tey jii su ma tombee waa ma dem benn dëkk boo xam samay supporter fa ne, dama ku ne ku ma si yor sa numéro naa la woo ma dem seeti la.
Kon da ngay xëy di leen seeti ba ngoon jot. Waaw, yëg leen daal.
Man noonu laay def.
Kañ ngay dem Mboro, am nga fa supporter?
Mboor ak Casamance yëpp war naa fa dem, ak Diourbel am naa fa ay supporter. Louga tamit noonu laa fa bëri ay supporter. Louga waajoon naa bu fay dem sax pour seeti leen, mais daa am lu ma tënk, mais dinaa fa dem incha allah.
Ndeysaan.
Bëri naa fa ay supporter, fépp am nañ fa ay supporter, mais mënoo dem fépp. Mais soo demee fi nga war a dem, maanaam daaka na ko dugg nga si dëkk bi rek, yow seet nga ñëpp. Waaw.
Mbaa raxul ay doxaananteeg yooyu, amoo ci ay gel?
Waaw, mais loolu mënu ñàkk, mais tamit da ngay xam sa bopp, du ma la ko nëbb de, ndax yow doo yàlla.
Du ma la fenal. Waaw, am naa say gel. Mais bu ko kenn yëg rek, na yem suñ diggante rek.
Ma bañ kaa wax penn.
Waaw, loolu mënu ñàkk. Waaw, xam nga ñun moom ay mbër lañ nekk si làmb. Waaw, mais yooyu mënu ñàkk, mais da nga xam sa bopp rek. Waaw.
Noonu la demee daal.
Waaw, gel moom am naa ko moom, mais da ngay xam sa bopp. Waaw, noonu la demee, nu bët uba la de, ndax doo Yàlla. Waaw.
Yàgg am kañ ngeen di nekk ci jàmm?
Bu ko indee.
Ah, moom mooy saaku jàmm wala yow yaay saaku jàmm?
Jaamu kay moom moo koy sàkk, parce que yow am maa ko ëpp doole, maa ko mën. Bu ma nee woon dóor ko fii ba mu tëdd, mais du ma ko def. Waaw, moom kay moo war a wut jàmm ndax amul doole.
Yow yaay ñëw si moom, yow yaa koy sonal, yow yaa koy woo ba pare ne moom mooy saaku jàmm. Yow miy ñëw du yaa war a saaku jàmm?
Non, mais man su may ñëw fii jàmm moo ma fi indi, xeex indi ma fi de. Mais bu ma ñëwee fii mu may bundu xatal kay du jubo. Waaw, si xuloo la ñuy dëkk. Loolu moom daw ma si, mais dañuy ànd moom. Ànd bi moom force la. Waaw.
Aïcha, lan ngay tàggatoo mbokku internet?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm waa Yëmbal bu baax. Cissé borom iPhone yi, maa ngi koy ñaanal jàmm. Cissé, maa lay ñaanal bu baax, borom iPhone yu baax yi. Damaa bëgg na nga jox ma benn.
Xanaa mën nga koy jox?
Du ma la ko jox. Ana yor ma téléphone bii daa toj. Bii daa toj, baaxul. Ana booy wuyu sax day palaan.
Day plan.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm sama sëriñ bu baax am xaw ma fayam. Maa ngi koy ñaanal jàmm, muy nit ku baax, bëgg ma te Yàlla tax, xoolu si man dara. Lu ma bëgg daf may jox, di ma may xaalis.
Loo xanaa lu bees la.
Ana yi lem naa ko 10 000 joxaguma. Léegi nag nii laa mën a def nag foofu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp, waa ko bi ko moralaamu ma dëkk fu may liggéeyee, mécanicien yëpp maa leen di gërëm. Képp kuy mécanicien maa lay gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Waa benn baraag ba Malika buun mbedd Faas, waa kër mbir maa leen nuyu, Daaru Alfa Ngéng. Waaw, sama séeréer yëpp maa leen nuyu. Waaw, wasalaam.
Nuyu Cheikh Gueye, sama rakk bi la yóbbaale woon ci taxi bi.
Kàlla?
Cheikh Gueye.
Waaye Cheikh Gueye ba ma yóbbaale intérêt moo tax mu yóbbaale, amul ma benn njëriñ, damay sonal rek. Cheikh Gueye maa lay ñaanal jàmm. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, képp koo xamante ni yaa ngi koy topp, macha Allah, ñu ngi la koy kontaane bu baax a baax a baax moom Ama Dia. Aïcha, jërë ngeen jëf.
Nuyul ma Kéwé.
Kala?
Kéwé maa ngi koy nuyu, Kéwé.
Kéwé.
Waaw, Kéwé sop maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, moom may jox yére yu baax yi. Kéwé, waaw, borom kër Ndiaye Lo maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Te man nag sponsor yi normalement, Souleymane, sponsor yi normalement Feuz de see waroon a bokk.
Feuz, yow boo si yow sama waay nga. Yow man a yow sekkuñu yooyu.
Man waroon naa see bokk.
Déggoo li ma la yow lool.
Si iPhone yi di ma solal.
Kan?
Sa sponsor yi xanaa.
Waaw, dinaa la boole kii Kéwé.
Sponsor yi moom waroon naa see bokk.
Kéwé. Kii sama nit la.
Waaw.
Yow defal ko li may defal. Kéwé sama waay la. Waaw, yow sa copain sax yow dinaa la jàpp. Yow sama waay nga. Yàlla defal jàmm. Man ku ma bëgg ma bëgg la, boo mu bàyyee ma bala.
Ma bàyyi la.
Waaw.
Ayca.
Yow ñoo far.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf nag la, macha Allah.